BCT.
Abonné leen te ngeen laal cloche bi.
Ndax ngeen di am suñuy vidéo daar daar.
La site web qui vous donne les informations les plus réelles
et les plus importants.
Ndigal cordonnier gérant ba di Ablaye Seye moo leen di may wàccaayu màggal Daaru Salaam.
Jërë ngeen jëf ak seen ànd bi seen télévision BCT. Tey nag ñu ngi waat fii ci kër Maam Cheikh Anta Mbacke gi nekk Touba. Ñu am suñu benn mbokk taalibe boo xamante ni mu ngi nuyoo, Modou Rokhaya. Sëñ Modou, ñoo ngi lay ziar.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi delloo ziar bu baax Baye Fall, di nuyu waa télévision bi yëpp. Ñuy waajal bis bu jub si di bisu Maam Cheikh Anta, doon jàmbaari Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di rakkam, bokk ak moom Sëriñ Maam Mor Anta Sali. Moom Maam Cheikh Anta, ku ñuy wax sunu Maam Anta Ndiaye Mbàkke mooy waajuram mu jigéen. Mu teel a xam li sëriñ bi yor, teel ko nangu, topp ko, jaayanteeg moom ci anam yu bari yoo xam ne du fi xaj. Waaye daal ku dem ba sëriñ bi ne ko yoral sa saayir, yonente bi yor sama baatin, yaakaar naa loolu yombut. Moom Maam Cheikh Anta nag mi ngi feeñ jamono ci Poroxaan en 1866, am na ñu ne 65, waaye daal 66 bi moom yaatu na lool. Moom nag mi ngi bi mu feeñee jamono jaar na ci ay anam yu bëree bëri. Wàllu alxuraanam mi ngi ko wattoo ci sëñ Daam Abdourahman Lo ak ku ñuy wax sëriñ Mor Seck, doon na ko jàngal moom itam. Bu dee ci wàllu xam-xam, sëñ Maam Mor Jaara magi mag magam moo jàngal na ko saala ak téere yu bëree bëri. Mu doon ku fees dell nag ci xam-xam, waaye jaayante woon léppam jox ko sëñ Tuubaa, ñu naan ko borom dërëm ak ngërëm.
Waaw, ba tey tim bëgg nañoo xam borom dërëm ak ngërëm lan moo ko indi.
Waaw, li ko indi de mooy teel a nangu gi, ndax sëñ Tuubaa wax na ne bi mu koy topp doon na wax naan Cheikh xamut woon lu mu may toppee, waaye man mi muy toppit xamuma ko woon. Moo tax sëñ Tuubaa defal ko loo xam ne defalu ko kenn. Boo doon xool ki njëkk a seex ci yoonu murit mooy Maam Cheikh Anta. Waaw, moo njëkk a seex, moo njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa. Moo tax suñu saaka naa ko yaa njëkk foofu sa mbir ci seen askan jébbal sëriñ Tuubaa sa bopp ne roowul ak kenn. Ba tax na it ci la ko joxee Daaru Salaam. Bi mu koy jox Daaru Salaam mi ngi toll ci 90 taalibe ak juróom-ñeent. Boo ci boolee sa bopp ñaata lay doon? Mu ne ko 100. Mu ne ko jox naa la lii di dëkk biir yi Daaru Salaam, rafaatal naa la ko. Nga xam ne foofa bi mu koy jox ci responsabilité bi nga xam ne Maam Cheikh Anta am na ko 18 at ci la toll, ñu seexal ko jox ko dëkk. Moo waral ba kun seexal ñu ne def nañ leen defaleen seex, si baatub seex bi looloo ko indi. Tawfeex yooyu nag moom la ko suñ borom jagleel, moo tax mu nekk borom ngërëm ak ngërëm. Dëkk booba it bi ko Sëñ Tuubaa di sanc ci en 1884 du ko sori, ñu bëri bëggan nañ ko, waaye moom la ko suñ borom jagleel ci nangu gim nangoon. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko woon dinaa la defal lu ma defalul kenn. Nga xam ne bis Sëñ Musaa Ka mi wax naan mas naa ànd ak sëriñ bi di xalangu ci lay bi, nga xam ne diggante foofu ci àll bi wax na ne mas na fay xalangu ci lay bi ngir Sëñ Tuubaa jàll, te booba yére yu set wicc la sol. Loolu lépp ngërëm loolu la doon sàkku. Nga xam ne moom mas nay sëñ bi yor fas wi yéeg ci, mu topp ci ginnaawam jàpp ci genn bi, bu benn mbokk woo ko naa ko seex dañoo bëggan nga dem jàngi ji mu am li sa mag ji am, mu leen jaral na ma ko. Bi ko sëñ Tuubaa waatee laaj ko, mu ne ko lu mu la doon wax, mu ne ko ndax mu doon wax wàllu yedd daal ci la ma doon wax. Mu ne ko loo ko tontu? Mu ne ko dama ne ko jaral na ma ko. Mu ne ko sa jaral na ma googu su ëllëgee da nga am lu kenn amut. Moo tax mu am ndërëm ak ngërëm, lu mosaa soxla rek day toog fi mu toog rek lépp faju, moom Maam Cheikh Anta.
Waaw, kon ba tey rek xam naa temps bi moo ko matiwut, nga dem ci wàllum maanaam kër gi ñu nekk tey ak xalifa yi nga xam ne si nii jaar na ci moom ba kii mu.
Waaw, fii nag, waaw, kër gi ñu nekk tey mooy kër Serigne Modou Mamoun ci Touba, nekk ab xalifaam, moo njëkk a nekk ab xalifaam. Maam Cheikh Anta 41 la génn jamono. Nga xam ne digganteem ak sëñ Touba yu ci bëri moom moo ko eggale. Yeneen yi ñu jàppe woon sëñ bi gisoo dem na Ségou, yooyu yëpp ngir eggale liggéey bi sëñ Touba nekkan ci la nekk doon ko liggéey. Moo looloo waral bi nga xam ne ci la dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee nag 41 la nelaw. Binaaw bi mu nelawee nag sëñ Modou Mamoun moo ko wutu. Sëñ Modou Mamoun moo fi nekk njëkk nekk ab xalifaam ba 1969. Waaw, sëñ Modou Mamoun wujji boromam. Ginnaaw bi nag ku ñuy wax sëñ Alaaji Tàkko moo ko wutu. Ginnaaw sëñ Alaaji Tàkko sëriñ Ibrahima Mbacke Ndar. Ginnaaw sëñ Ibrahima Mbacke Ndar sëriñ Sam. Ginnaaw sëñ Sam sëñ Moussa Ceytu. Muy juróomi doom yooyu ñoo ko wutu.
Waaye juróomi doom yooyu booy xool li ko tàmbalee ci sëñ Moussa ba ci sëñ Saliou ñoo wutu sëñ Touba. Ay mbiram dañoo méngoo. Ñaari sët it ñoom ñoo ko wutu. Sët bi ci njëkk mooy sëriñ Amidou Mbacké, moo njëkk a toog maamam 2004 ba 2009 la fi bàyyi ko. Sëriñ Mor Gaawaan moo fi nekk, mooy xalifa maam Cheikh Anta, yal na fi yàgg lool te wér. Sëriñ Jiili nag mooy jëwriñi kër gi ñu nekk, muy sëriñ xalifa sëñ Modou Mamoun. Fii ñu fekk nag mooy barabu saalub sëriñ Modou Rokhaya mi nga xam ne moo njëkk a nekk xalif sëriñ Modou Mamoun 1980 1969 ba 96, moom sëñ Modou Rokhaya. Fii nga ñu fekk ñu nekk fi di ak ku ñuy wax sëriñ Cheikh Anta mi nga xam ne mooy xalif sëñ Modou Rokhaya. Ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon daal bis baa ngi noonu, na ko ñëpp waajal, bisum njariñ la. Moom la sëñ bi naan wax naan lay màggal fa daaru, ku fa ñëw am xayral maraam. Bis la boo xam ne tawfeex la, ndax mooy bis bi njëkk ci yoonu murit sëñ Tuubaa toog ñu di ko ganale ba sëñ Tuubaa.